Jërëjëf Oustaz Babacar Niang, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa plateau Ramadaniyat yëpp, di nuyu maam Ousmane Ndiaye ak téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi escorté wu ci Ramadaniyat yi saa bu ñu naafila ba noppi. Yal na Yàlla fay leen te gërëm leen. Oustaz Babacar, tey damay ñëw ci li mag ñi daan def, daan tuddee beqi. Beqi nekk bind alxuraan ci àlliwa yi. Comme jamono yu jëkk ja, këyit muy papier yombul woon, àlliwa ji ñi daan jàng ci daara yi ngay jël, boo taree alxuraan ba noppi, bis bu nekk nga bind benn robon wala benn sumun. Robon mooy un quatrième, sumun mooy un huitième. Robon mooy un quatrième, sumun mooy un huitième. Soo amee ñaari sumun, am nga benn robon. Mooy ñaari un huitième mooy benn un quatrième, ñaari un huitième mooy benn un quatrième. Nga koy def, bu dee robo ngay jël di ko bind, baax na. Bu dee sumun ngay jël di ko bind, baax na. Muy beqi. Beqi nag moom ngay def, sëriñ bi toog, nga wut xalima ak daa ak àlliwa, toog ci wetam. Doo yor téere, doo yor dara. Ni mu nekk woon ci sa bopp bi, nga taree ko woon ci alxuraan ji, noonu ngay bindee robo ji. Ma jox la misaal: Baqara, da ngay commencé alif lam mim ba ci inna Allaha la yastaxyi. Foofu la robo ji commencé, muy deuxième robo bi. Kon robo ji, Baqara ba inna Allaha la yastaxyi mooy benn robo. Nga bind ko ci àlliwa ji. Boo noppee, indi sëriñu daara bi mu toppal la. Topp mooy mu corriger la. Correction mooy topp. Mu topp robo ji ba mu jeex. Bu fekkee am na ci baat yu niroo, muy synonyme, fin àlliwa ji ci suuf mu bindal la ko, nee nag nanga ko tari. Beqi, li tax nga xam ni beqi am na solo, moo lay dimbali ci baat yi niroo. Wax naa ko fi, waxaat naa ko fi. Kon ñu wàññeeku tuuti ci ginnaaw, ci nga xam ni beqi am na solo. Benn anecdote, professeur Ousmane Ndiaye, nga baal ma, Oustaz Ahmad Sarr, muy Serigne Ahmad Sarr, na ma baal, xam naa ni ñoom miin nañ li lépp ci daara yi. Xam nga, dafa am benn mag, ndeysaan, boo xam ni dafa dem daara, dafa yéex a dem daara, samp na kër ba noppi, doog a commencé waat jàng. Ndeysaan, doog a commencé waat jàng. Te loolu nag du gàcca. Dem ba samp kër ba am soxna, yëg ni mënoo alquran, naa ko jàngiwaat. Sëriñ Pam Malick Sy, yal na Yàlla sotti leer ci biir bàmmeelam, wax na ni nit daana samp kër am 60 ans, samp kër ba am 60 ans, dem daara. Bu demee daara am fa 20 at, wàññeekuwaat, ñëw jiite mbooloo ma, jiite quartier ba mu dëkk, jiite jàkka ja 20 at, muy 100 at, mu génn àdduna. Kon gis nga, loolu yitte la. Moo tax yéex a dem daara du gàcca. Li bon rek mooy ñàkk koo def. Mag ma dafa yéex a dem daara. Professeur Ousmane Ndiaye, Oustaz Babacar, dafa yéex a dem daara. Ba mu demee daara, fekk fa doomam. Ba ma fekkee doom nag, mag mi def yitte, def yitte, def yitte ba tari alquran. Allahu akbar! Ba mu tari alquran nag di beqi. Xam naa nag comme booba tari bi rafetagul, mu ñëw di beqi. Ba mu ñëwee di beqi, commencé ci bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, war koo bind. Ba mu ko bindee, doom ji ñëw di xool mbind mi avant mu dem ci sëriñ bi koy toppal. Nii la ko bindee, nii la ko bindee. Dama koy bind léegi wala Oustaz Babacar, comme temps baa ngi ñuy dab, dañuy taxaw foofu. Bu ko defee, bu subaa ak jàmm, insha Allahu taala, suñu beneen numéro ñu ñëw wan leen mag mi nan la bindee woon alhamdu ak nan la bindee woon al alamin. Ngeen baal ñu àq, nga abonné ci YouTube bu Asfiyahi yi, muy sa weexal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum.